Nekk ci géej gi lépp lu mel ne xasida raditu anil mawla ilahi ila tuubaaya xudni wa salliman wa jud mitnaanin sama wal suubi wal tuumine turba, di ko ñaan rek na nga ma delloo nag ca sama dëkk ba. Gis ngeen te loolu ba nga ko defee, xam ngeen bi ñu ko tasaaree jàkkaam jooju ci géej gi, ba ci xasida laa ni usni wa bashiril muslimin wal muslimaati bi liqaa'i wa ru'yati wa sami ruju'i ila daari salaami wa tuuba ajilan bila mashaqatin wala taabin wala tasabubin minni abadan wala tasabubin, amin ya rabbal alamin, ci njëlbeenu laa ni usni. Loolu lépp di ko ñaan rek ne ko na nga bégal jullit ñi ci ñu gis ma léegi te dégg sama ñibbi ca Tuuba ak Daaru Salaam, ñibbi bu gaaw boo xam ne sax rek moom lépp yaa koy dogal ci lu gaaw, loo xam du am benn jafe-jafe, du am benn coono. Fu ne rek ñaan na ko fi. Gis ngeen wala xadi karam naa rabbi stajib wal du kamil maa nawaytu la daa tuuballati bi katub naa fi ka bunyaana. Bari na yoo xam ne sëriñ bi fu ne rek mi ngi doon ñaan suñu borom yéen ji mu amoon ci dëkk bi mu baaxee ko ba mu mën koo def. Moo tax sax nee nañ mujj gi daan na wax ne sama cat mooy mënumaa toog Tuubaa di fa jàngale ni ma ko bëggee woon, mënuma faa toog di fa jàngale ni ma ko bëggee woon. Sëriñ bi bi mu koy sanc dëkk bi, loolu rek moo taxoon mu sanc ko, te mooy jaamu Yàlla ak yar njaboot gi nga xam ne ñoom la àndaloon. Moo tax ci addu'aul kabir gim bindee ci Tuubaa da ci wax suñu borom ne ko kat yaa ma womat ba indi ma ci barab bii nga xam ne yow yaa ma ko tànnal, ne ko bi ma fi ñëwee sanc naa fi ñaari kër, ñaari barab, bii ma tuddee ko Daaru Salaam, bii ma tuddee ko Touba. Li ma ci jublu it mooy rek mu doon barab yoo xam ne dañ la fi jaamoo ci ni nga bëggee, ci iman, islam ak ihsaan. Kon yooyu rek moo tax sëñ bi sanc fi. Ne ko nag li tax ma tuddee leen ñaari tur yooyu mooy barkeeloo ko ci seeni turandoo, ndax Daaru Salaam day firi aljana, Touba di firi garab goo xam ne daa nekk ci biir aljana. Mu ne ko tabarrukan bihima, dama cee jublu rek ngir barkeeloo ko ci seen turandoo yi. Ne ko kon maa ngi lay ñaan nga def leen ñoom ñaar ñu nekk dëkk yoo xam ne saalima tey ni gaanima tey ni, nañu am jàmm, nañu am koom, mu ñaari dëkk yooyu. Loolu mi ngi ci addu'a al kabir bi nga xam ne sëñ bi fii la ko bindee laata muy dem ci géej gi, ak barab yu bari yoo xam ne rek junj na fa, wax na fa li nga xam ne moo taxoon mu sanc si fii. Sëñ bi it bi muy ñëw fii mënutoon a ñàkk barab bu mel nii, ndax dafa indi woon lu yees, woote ab woote ngir tarbiya nit ñi, ngir yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbooloo mi daw fàq wut si ko, kon soxla woon na barab boo xam ne dana fa mën a wéet def fa li mu bëggoon ci ni mu ko bëggee. Loolu bi mu wootee yoon wi dañu ci di ko wut benn yoon. Mbàkke Kajoor la njëkk a nekk, li mu bëgg mu xam ne mënu ko faa def, donte waajuram a sañcoon dëkk bi, mu bàyyi fa dëkk ba ñëw Mbàkke Bawol gi mu feeñee, nekk fa 3 at lu ko jege. Li mu bëggoon foofu it xëy na mënu ko am ni mu ko bëggee, mu jógee Mbàkke Bawol dem Daaru Salaam gi nga xam ne moo ko sanc, def fa daanaka 2 at. Mbooloo mi ba léegi mi ngi jaxasoo, mu ñëw Tuubaa gi nekk fi 7 at. Te xam ngeen bi muy génnaat dëkk bi it waxaan ne lu mel noonu moo tax mu génn fi, mooy jaxasoo bu am ci diggante ñiy jàng alxuraan ak ñiy jàng xam-xam ak ñiy tarbiya, ne ñooñu dañoo jaxasoo te ñeneen ñi it seeni mbokk fekk si nañ leen ci dëkk bi ba jaxasoo am ci biir. Kon loolu rek mooy li ko fi indi woon. Moo tax bi mu ñëwee fii ci dëkk bi nag, moom dafa wax ne mi ngi sant suñu borom, ndax yim doon wët ci barab yi mu doon jàll yépp, muy leer googu mu doon wër, muy barab bu baax ci moom. Bi mu ñëwee fii nag, fii la ko mën a amee ci dëkk bi. Mu daal di sant suñu borom bu baax, bind xasida gi Sëñ ji li wax ci njëlbeen gi rek mu sant ko ci. Chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani, ne sant naa suñu borom bu baax ndax tey womat na ma ba indi ma ci barab bi nga xam ne mboolam yi ma daan gàllankoor bu njëkk dindil na ma ko bi ma ñëwee fii ci dëkk bi. Daal di bind nag xasida googu Sëñ ji li wax muy Matlabul Fawzayni yi nga xam ne mag ñi sax làkku Tuubaa lañ ko doon woowee, ngir li sëñ bi bëgg ci dëkk bi lépp ci la ko def. Muy xasida goo xam ne it yi ci sëñ bi wax bari na lool, waaye li ñu ci gën a yitteel fii ñu toll ginnaaw ci war mooy dëkk bi la ñuy wax, mooy lu jëm ci jaamu Yàlla, lu jëm ci jikkoy rafet. Loolu rek mooy war may dëkk bi. Boo demee ci Matlabul Fawzayni, sëñ bi lu jëm ci tudd suñu borom subhaanahu wa taala ak tawxiid mën na 134 yoon li mu ko ci tudd. Lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla da ko ci tudd lu mat 70 yoon ak juróom-ñeent. Lu jëm ci sunna rek da koy bernee tudd ko lu mat 10 yoon yu bokkut. Dolli ci nag li nga xam ne mooy juddoo ci ak njaamu Yàlla muy jikko yu rafet, loolu mu tudd ko lu mat 70 yoon ci biir xasida gi. Te xasida gi xam ngeen ne 200 bayit ak 39 la, juróom benn, 200 bayit ak 36 la. Loolu kon leer na lool ne sëriñ bi li mu bëggoon ci dëkk bi dëxëñ na ko ci biir Matlabul Fawzayni, waaye ci anam goo xam ne anam ñaan la. Ñu mën a tënk loolu lépp rek ci bi mu defee loolu lépp it mu ñaan suñ borom mu defal ko dëkk bi muy dëkkub diine, muy dëkk boo xam ne ñi fi nekk ñëpp dañuy tënku ci diine. Ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa, ñaan ko mu defal ko ko muy dëkkub diine, wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jan min bidaa. Na doon dëkkub jikkoy rafet, dëkkub sell, dëkkub dëggal, dëkk boo xam ne ku bëgg a daw bi daa sax da ngay ñëw Tuubaa.
Dëkk boo xam ne dëkkub sunna lay doon. Ñaan ko sax na ko fi defal ñoo xam ne dañuy saxal julli juróom, mooy dañuy saxal diine rek, mooy dañuy am jikko yu baax, ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Mu ne ko wal tusbitan fihi jamaatan tuqim as-salawaatil xamsa da'ban yaa hakim. Maa ngi lay ñaan dëkk bi nga saxalal ma fi ñoo xam ne dañuy taxawal julli juróom ba faaw te duñ ko sàggane mukk te du dog mukk. Kon yooyu yëpp tax na ba dëkk bi am worma ju mag a mag yoo xam ne jamono ju ne war nañ ko sàmm. Moo tax bi sëriñ bi jógee wuy ji boroomam nag, ginnaawam kilifa yi jamono ju ne ñi ngi def ay jëf yu am solo.